Bu baax.
Tey nan nga dugg see si stade ak mbégte mi nga dugg see si stade?
Waaw, sëñ Fallou rek, man sama dëkk rek moo ma ñora.
Ndeysaan, dëgg la.
Waaw, fii laa am quoi, sama lépp fii la.
Ndeysaan, dëgg la.
Waaw.
Nga ànd ak Tapha Mbeur, ànd ak ki nga xamante ne mooy Ada Boy Baol, ànd ak ki nga xamante ne mooy Giro Seras.
Waaw, gis na.
Lan mooy secret waa Parcelles?
Waaw, ñëpp samay grand lan, man seen tuut tànk laa quoi. Man boo xoolee parcelle, man maa si gën a doon ndaw.
Ndeysaan,
Waaw, te ñoom xam naa bëgg gin ma bëgg.
ndeysaan, dëgg la.
Waaw, xam naa fi ma teg. Waaw, di leen ñaanal jàmm ñoom ñëpp, mbëru parcelle yëpp.
Ndeysaan, le 1er janvier seen diggante ak Boy Niang, lan lañ ci mën a xaar?
Waaw. Waaw, di xaar Yàlla may ñu ndam rek. Waaw, Yàlla may ñu ndam sedd guy.
Ndeysaan, ndeysaan,
Instant li ñu waroon def yëpp def nañ ko, borom bi rek moo des. Di ñaan Yàlla ànd ak ñun.
dëgg la.
Waaw.
Adversaire bu mel ni Boy Niang, Modou Lo nan la ko war a aborder ci combat
Non, loolu dara. Waaw, ñun dañuy xaar rek, yaakamti wuñ dara.
am?
Waaw, nun ko amee baax na, ñun nan ko am rek.
Waa Pikine ñu ngi leen di xaar de,
Waaw, sëñ Fallou ñoo ngi ñëw, parcelle mooy ñëw. Waaw, 100% parcelle bi.
100% parcelle bi.
Waaw, parcelle famille bi.
Ndeysaan,
Waaw.
Nan nga gisee si préparation Modou Lo? Est-ce que dal na seen xel yéen waa Parcelles?
Waaw, dal na sama xel kay, parce que combat bi ñoo doon contact ak combat bee. Waaw, sëñ Fallou.
Yéen combat bi mu gudd wala mu gàtt, ban moo leen si gënal?
Sans dépasse combat bi rek, ñun pare nañ pour lépp. Mu yéex ak mu gaaw yëpp pare nañ ko. Ñoom ñoo des rek.
Ah,
Waaw.
mais état de forme Modou Lo actuellement nan nga ko gisee ak fu mu toll?
Waaw, naaj mbëri bu dugg see na nga xam ne liggéey na.
Ah, seen xel dal na.
Waaw. Suñ xel dal na, waaw.
Ndeysaan, Boy Niang loo ko Modou Lo si Modou Lo?
Sëñ Fallou. Waaw, du ma ko moytu loolu dara parce que dañ ko bëgg a daan quoi.
Ndeysaan,
Waaw.
dóor mu daanu wala mu jeexee si bëre, ban moo leen dàqal?
Lépp a mën a ne. Bëre reenu ñàmbi la rek. Waaw. Waaw.
Est-ce que jaaxalu la?
Non, jaaxaluma parce que open press bee passé. Non, jaaxaluma, open press bee passé nii la demee. Waaw, lamb la rek, lamb ak ay mbiram quoi.
Mais adversaire, say potentiel adversaire, Tapha, gis nañ mu nga bëree ba tey dégguñu sa combat taxaw na.
Waaw. Waaw. Ah, gars yi ñu ngi dox de, si mbër yi la, di si promoteur yi, si mbër yi.
Lan moo ko waral, si yow la wala si promoteur yi? Yéen bër,
Waaw, mbër yi bari nañ, du ma tudd seen tur sax.
mais sa diggante ak Tyson 2 fu mu toll?
Man pare naa, ku ñëw pare naa, comme que samay morom nanguwun ma, ma ñaan grand yooyu chance.
Un
Waaw, ñu bëre.
pare nga pour jël Tyson 2?
Parce que ku si bëre ak man, ma may la xaalis, may la doole.
May la xaalis, mais pare nga pour jël Tyson 2?
May la doole. Man pare naa, ku ñëw baax na. Man dinaa bëre rek.
Mbër mi doo relevé.
Wax yow, man dama ragal, xanaa xooloo ma yow. Dama jeew, isa yaa ngi may gis.
Ragaloo lool, dawal lool.
Waaw, yow daw sama yaram sax. Waaw.
Ndeysaan,
Lépp làmb la. Man ku ñëw rek pare naa. Bulldozer kese laa bàyyi si làmb.
Bulldozer, mais
Kese. Man làmb sama liggéey la, wutuma si ay gaan, wutuma si ay mbokk.
ndeysaan, mais nga toog bëre woo, loolu la lay def, nga toog sa combat taxawul.
Waaw. Waaw, lu metti rek sama yaram day xasan. Waaw, parce que man bëre moo nekk sama yaram.
Ndeysaan, ñu ngi lay kontaanee, jaayëf.
Waaw, sëñ Fall. Yàlla na Yàlla defal jàmm.
Xale yaa ngi wax libéré Sonko fii ci open press Modou Lo. Lacrymogène biñ dóor moo ko waral. Lay la xay la la. Modou Lo ñëw na. Batika ngi noonu. Ndeysaan.
Ndeysaan, Modou mooy ñëw dalay sar.
Modou ngi noonu. Waaye Batika ngi noonu ndeysaan.
Waaw, goney dar ko ak mag ñi.
Mais Khalil, police yi ñoo yàq dugg si Modou Lo.
Waaw, ñoo ko yàqu,
Moo tax kenn xamul looy tëgg, kenn xamul looy wax.
moo ñoo ñoom bu gaa yi jaaxlee ñoom ñoo leen war a dalal,
Ñoo leen war a dalal. Moo waral ñëpp ne selaw.
waaye war ñoo yee li nga xamante mooy fitna.
Ndax lacrymogène sama classe gi miinuñu ko.
Modou Lo ngi noonu di saafanteeg supporter yi.
Modou dugg si na.
Moo ngi daw si Modou Lo moo ngay ñëw.
Modou Lo ngi noonu.
Ndeysaan, moo ngi noonu, xarañ Lo le grand champion, sol noir et blanc.
Ndeysaan.
Ndeysaan, moo jaar. Ndeysaan,
Modou Lo ngay dem. Ndeysaan.
ndeysaan, ah, supporter yi yokku nañ.
Modou ngi dégage excès de confiance Khalil.
Modou Lo moo ngi dégagé li nga xamante ne mooy confiance.
Modou Lo, Gora Sock, Franc.
Ndeysaan, Mbacke Faye ngi noonu, l'adversaire de Rome.
Talfa ngi noonu. Alboury ngi noonu ndeysaan. Tapha Mbeur a ngi noonu ndeysaan.